Wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn wax boo xamante ni sufiyanke dañ ko tàmm di ko wax. Tey rek déglu naa benn vidéo boo xamante ni Serigne Sam mi ngi koy wax, mooy li ñuy wax naan Abdou Wadud moom moo ko waxoon: "Kalaamul awliya lastu afhamu." Ñu ne waxi wali yi kenn mënu koo comprendre, ndax ñoom ñoom lañu, ñun ñun lañu. Wax jooju dëppoo wut ak Alxuraan, dëppoo wut ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu waxi réer la, waxi caaxaan la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kan moo ko gën a doon wali? Wali yi moom mooy lan? Mooy koo xamante dafa ànd ak Yàlla. Ndax ñaar moom moo am: wali laa ak wali seytaan. Koo xamante dafa ànd ak Yàlla ak koo xamante dafa ànd ak seytaane. Te képp bépp jullit bu nekk wali yu laa nga, wali yu laa nga, mooy da nga ànd ak Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gënoon a nekk wali kuy doon wali, wala Abubakar wala Omar wala saxaaba yi. Te ñoom seeni wax dañ ko doon comprendre. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ñu comprendre ko. Kon lan moo tax yow nga ñëw ba mujjantelu jamono nga ne wax yi wali yi kenn mënu koo comprendre, ndax ñoom ñoom lañu? Ndax ñoom dañoo gën Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo gën Abubakar, dañ ko gën a nekk wali yi? Kon wax jooju waxu réer la. Nit ki lépp lu dëppook Alxuraan ak sunna, boo ko waxee nit ñi dinañ ko comprendre, ndax nit ñi ay xel lañu yor. Léegi ba pare ñoom logique boobu ñu nekk noonu, pour ñoom dong lay dagan ci ñoom de. Ñoom seen wax yi, seen gars yi mën nañu wax ne lii de kenn mënu koo comprendre ndax wali la. Waaye tey boo fi waxoon benn waxu docteur Ahmad Lo wala Ibn Baz wala Xusaymin wala Mohammed Ibn Abdul Wahab wala Ibn Taymiya, benn wax moom, ñoom bu ñu jàpp ne juyoo nag Alxuraan ak sunna, ñoom dañuy indi nan la lii lan mooy dalilam ci Alxuraan ak sunna. Léegi lan moo tax mënoo ko jàppee waxi wali comme ñoom ay wali lañu? Léegi beneen bi moom mooy tamit yow boo leen tontoo ne leen lii waxu wali la, kenn mënu koo comprendre, dañ ñuy bañ, duñ ko d'accord. Kon ñoom fan lañuy, nan la ñuy nattee? Ñoom daal balance bi ba leen neexee ñu nattal seen bopp, waaye nag moom keneen duñ ko ci nattal. Te tamit boo demee ba ne waxi wali la, kenn mënu koo comprendre, exemple mu wax ne moom dafa fanaane woon aras, dafa fanaane woon aras, nga ne waxi wali la. Léegi man bu ma neexee ma taxaw fii ne fanaanul aras, nga laaj ma luy sa dalil, ma ne la waxi wali la. Léegi lan moo ñuy àtte? Moom moo tax nañu bàyyi caaxaan yi, dem topp Alxuraan ak sunna. Lépp loo xamante ne am na tegtal ci Alxuraan ak sunna, boo ko waxee nit ñi mu leer nañ, nit ñi comprendre ko. Bu fekkee nag amul tegtal, moom moo tax ñoom ñuy jéem a wax naan lii wax yi wali la, wala kasfu la, wala zawqu la, wala ku ko mos moo ko xam, wala ñoom seeni wax kenn mënu koo comprendre ak yu demee noonu. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Dañu tënku juwaat ci Alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna dafa leer nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na guddee moom comme bëccëg dañoo leer, ñoom ñoo tolloo. Nekkul ne guddi gi moo gën a leer bëccëg gi, nekkul ne bëccëg gi moo gën a leer guddi gi, waaye lépp benn la, dafa leer nañ. Yoon wu leer nañ la fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ak wax yu leer nañ. Kon nag képp koo xamante ni bëgg nga texe, na nga tënku ci waxu Yàlla ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi waxi caaxaan yooyu noonu nan kalaamul awliya last afhamu.